ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci chaîne bi nga xamante ne moom mooy ICTV Sénégal. Xibaaru tey yi yemoog nag li nga xamante ne moom mooy talaata, 4 fan ci weeru juin atum 2024. Ñu doore ko nag ak mbiri ki nga xamante ne moom mooy njiit bu Avenir Communication, di kii di Madiambal Diagne. Jamono ji la nag daal dinañuy bloqué li nga xamante ne moom mooy ay compte bancaire am, nekk compte bancaire société boobee nga xamante ne moom mooy Avenir Communication. Jamono ji la nag xeex ba daal dinay metti lool ca kii di Madiambal Diagne, ba tax na sax daal dinay nag woo ay naataangoom mi fare ci li nga xamante ne moom mooy paysage médiatique bi. Ba tax na sax fas nañu amal li nga xamante ne moom mooy am ndaje, di ab réunion d'urgence boo xamante ne jàpp nañu ko ëllëg, yemook àllarba, 5 fan ci weeru juin bi ñu nekk. Mu nekk ndaje moo xamante ne fas nañu waxtaan, xool naka la ñuy def bam ay saafara ngir nag trouver ay solution ngir jàppale seen naataango bi nga xamante ne moom mooy Madiambal Diagne. Ca ndaje moomee nag, nee nañu ay patron de presse yu bëri dinañu ko teewe. Ñi nga xamante ne ñoo bokk ci Conseil des diffuseurs et des éditeurs de presse itam dinañu ko teewe. Gannaaw li nga xamante ne jot na fi xew, nee nañu nag li ñuy toppee jamono jile kii di Madiambal Diagne dafay ay impôt yu jëm ci wàllum taxation d'office yoo xamante ne nee nañu mu ngi am ci atum 2020 jàpp atum 2021. Ñu mën ko xayma nag 91 millions francs CFA ci suñuy koppar. Mu nekk koppar yu bëri lool lu ñuy toppee jamono jile ki nga xamante ne moom mooy Madiambal Diagne. Wax ci leneen, di mbiri ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté àdduna ci li nga xamante ne moom mooy àtte Bah Diakhaté bi la. Jàpp na ne nag loolee dara waralu ko dul wàllum politique judiciaire. Nee na nag dañu tooñ ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté, ndaxte nag lépp luñ ko doon toppee dafay génn ay preuve yoo xamante ne dara du ko weddi ba mu jono ki nga xamante ne moom mooy àttekat ba, lu jëm ci ay kër ak terrain boo xamante ne mu ngi ci doon tuumal Ousmane Sonko. Bah Diakhaté mu ne atum 2018 la ko ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko amoon ba muy liggéey fa nga xamante ne moom mooy ci impôt et domaine. Ki nga xamante ni moom mooy Bah Diakhaté génn na preuve yi, daal dina koy nag jébbal juge ba. Waaye nag Moustapha Diakhaté nee na terewul benn yoon dañu ko tëj. Mu jàpp ne nag loolee wàllum injustice totale la nemmeeku ca mbir yooyee. Ba tax na sax Moustapha Diakhaté fàttaliwaat na ki nga xamante ne moom mooy président Diomaye Faye ne moom tamit ak ki nga xamante ne moom mooy naataangoom bii di Cheikh Diba ñu ngi leen doon tudd ci coowal suuf biile. Mu nekk nag ay fait yoo xamante ne mu ngi bëgg a yàgg, waaye nag dellusiwaat na ci déclaration de patrimoine bi nga xamante ne leader bu Pastef di Ousmane Sonko defoon na ko ci atum 2016. Nee na nag la mu am yépp ci ay koppar ak ci alal, waxu ko askan bu Sénégal. Lu bëri daf ko nëbbu ñi nga xamante ne ñoom ñooy doomu Sénégal yi, rawatina ca kër ga nga xamante ne Bah Diakhaté tudd na ko ak terrain ba ak yeneen i njuuj njaaj yoo xamante ne def na ko ci mbirum suuf. Loolee nag la ki nga xamante ne moom mooy Moustapha Diakhaté daal di xam ne nee na nag xeex bi yàgg na lool, waaye nag jàpp na ne ñoom ñooñee nga xamante ne jamono jile ñoo yor nguur bi ne dañ jug pour jubbanti na lu jëm ci mbirum suuf. Jàpp na ne ñoom ñëpp ñi nga xamante ne jamono jile ñoo bokk ci nguur gi, ñuy bëri ci ñoom dañu nag def loo xamante ne fegowul ak yoon ci mbirum suuf, maanaam rek dañu lubal ay suuf loo xamante ne ba léegi genn déggul ci ñoom ñu daal di ci àddu.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.